Jëflante kenn, ñun mësuñu ko wax. Souveraineté mooy donte da ngay jëflanteeg nit, wala bu dee dañ koy jël état ba état, donte da ngay jëflanteeg état, na doon ci respect mutuel. Benn, na nga am ful la sàmm sa intérêt réew. Ñaar, ñaare yi bu dajee, amul réew ci àdduna boo xam ne mënoo jëflanteeg moom. Nit ñi léeg-léeg dañuy tudd réew mi nga xam ne moo ñu nootoon. Ku dellu ci samay waxu démb, dama doon wax: nous ne sommes ni contre ni pour tel ou tel pays, mais nous sommes pour le Sénégal. Bu ñu nangulee ci loolu, ku ñu nangul ci loolu, ak lu mënoon a xew suñu diggante, mën nañu xool lu ñuy jëflanteeg yow. Souveraineté, ñu teg ci réappropriation de nos ressources, mooy lépp lu ñu Yàlla xéewale, ñu fexe ba téye ko suñu loxo. Ressources financières mooy li ñu am as tuut ci koom, te su dee ci wàllu état, li koy gën a màndargal mooy moom la ñuy jël pour def budget, di def dépense publique, rawatina investissement, di ci joxe ay marché public. Ñu fexe ba xool la ci ëpp nu muy desaate ci réew mi ak ci loxo doomu réew mi. Souveraineté sur nos ressources naturelles mooy lépp lu ñu Yàlla wërsëgale ci géej gi, masalan jën gi, ci pétrole, ci gaz, ci phosphate, ci zircon, ci or ak leneen ak leneen, ba ci suuf si nga xam ne moom la ñuy bayee, ñu fexe ba lu ci waay di am na ci réew mi ëppale fuuf. Loolu diglante woon nañ ko ak Sénégalais yi ba 2016 mu bindoon ab téere wax li ñu defoon ci suñu pétrole, suñu gaz. Souveraineté wala ñu teg ci li ñu tuddee woon fexe ba yorinu réew mi doon yorin bu sell, gestion transparente accompagnée de reddition des comptes. Lii dañ ko diggante woon ak askan bi, mooy fexe ba kenn ku nekk sa sañ-sañ du wees li la yoon tënk ci say responsabilité. Moo xam alalu réew mi ñu dénk la ko, ne la lii na dem ci hôpital, lii na dem ci tali, lii na dem ci courant. Moo xam sañ-sañ bi nga yor ci doole, ñu ne la bu ko jëflante pour faagaagal nit. Loolu engagement bu rëy rëy la woon ci suñu engagement, ñu jël ko digganteeg askan wi. Ne woon it li nga xam ne moo doon yóbbee réew ba benn minorité bu ndaw ngànk réew mi, te li ko gën a firndeel muy le jeu des lobbies, bu ñu ñëwee dinañ ko fi dindi. Newoon askan wi ni dañu xam lan mooy priorité réew mi, ndax priorité réew mi def ay dépenses puukare la wala delloo alal réew mi ci li nga xam ne mooy suuxat réew, te jiital ci les secteurs prioritaires lu mel ni mbay mi, càmm gi, napp gi, industrie bi, parce que loolu mooy génne réew ci guuta, mooy génne réew ci ndóol, mooy créer emploi. Ci gàttal, dama ko tënk rek, waaye weesu na lii. Waaye lenn ci li fës ci suñuy engagement lii la woon. Bi ñu toogee ba léegi ci lañu ne. Ma bëgg a biral Sénégalais ni waat naa ko ci Yàlla mi ñu bind ñun, lii buñ ko defut du aajo ci ñàkk a def li ñu war a def. Mooy lépp loo xam ne humainement Lu nit war a mën a def la ba war cee tayle suñu bakkan, bu ko jaree dinañ ko def pour lii am ci réew mi. Réew nag dañ koy tabax. Ku wax tabax wax processus. Ñi ñu jàkkaar lool ànd ak li ñu suuxat ci ay xarala, jumtukaayu communication, dañu bëgg a jouer psychologiquement ci boppu Sénégalais yi. Mooy ñii li ñu leen wax yépp dañ ko war a def ci benn at wala ci 3 weer, ci réew moo xam ne ñoom yàq nañ ko ci 60 at ak lu tegal. Seen combat médiatique yépp loolu la. Ñoom ku ci wéet ak boppam xam ni fi ñu jëm, fi ñu waroon démarrer bu yàgg te lajj ko, ñoom xam nañ ko. Te malgré tout nag, bu dul woon lañ fekk réew mi, ñoom ñu dugal ko ci guuta, lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko Sénégalais yi. Est-ce que xam ngeen luy 5000 milliards? Ñu lépp lu ëpp 5000 milliards nëbbu ko Sénégalais yi te dugal ko ci ay caaxaan ak ay pukkare. Tey mu jural ñu ñun ñu donnum réew moo xam ne ab lafañ la, réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la. Ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay yu ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox. Ñu nekk ci exercice boobu. Réew mi ñu jox ñoom dañu ko jox ak laago gu metti. Laago nag mën na doon nattu bu dee dafa am ci nit, mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew, mais gii laago du nattu. Laago gu ay nit def la te tey ko. Laago gu ay nit def la te tey ko, te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur. Moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy li ñu digaale woon ak askan wi, est-ce que ñi ngi ci? Waaw, ñi ngi ci. Lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle? Parce que faw ñu identifier obstacle yi. Bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, ñi def mooy jàpp.